Xëy na tànneef yi dina am ñoo xam ne amoon nañu yéene teewal seen askan ci fee nga xam ne mooy pencum ndawi askan wi. Waaye yëf yi ni mu demee ak considération yi nga xam ne yëpp dinañ ko xool, te ku xool liste bii nga xam ne mooy nga xam ni Sénégal gëw ma ne mës na fi am liste boo xam ne am na qualité bii nii ci choix yi, mooy représentation géographique bi, sociologique bi, waaye minorité, les différents corps socio-professionnels, maanaam aspect yépp lu ñu jël. Mais dafa am beneen aspect bu ci am solo, mooy responsable locaux yi. Ñoom la ñu wax ne yéen a gën a xam li xew seen gox, yéenay ñëw. Jëluñu fii ay nit parachuté leen parce que dañuy voté ci dëkk sàngam. Waaye comme ni ngeen ko xamee, mooy dina doon assemblée bi nga xam ne xëy na moyenne d'âge bi mosu fi am. Ndaw yi dinañ ci teew bu baax a baax a baax a baax, donte mixé nañ ko ay mag yu am valeur. Kon askan wi am nañu possibilité am président bi gën, premier ministre bi fi mas a gën, ak assemblée nationale bi fi mas a gën. Te ku xool mbir mi ni mu demee, nga xam ne jamono ji li ñuy waxtaanee mooy ndax 140, 150 wala 160 la ñuy am. Waaye majorité moom, alhamdulilah, bu élection di am rek, te bi yoon dina am, ndax ka daan toxal élection yi moom tal na leneen, di naan gumba tal na leneen lu dul tëbiteel. Ba tax na ñi fi nekkoon doon tamante dëm, doon tëjante, doon rayante, doon exilante, ak ñi nga xam ne dañ doon xaar deuxième tour ndax bugguñu ànd ak système bi, ñëpp a walbatiku ànd. Mais jamais le jeu, en tout cas politique, n'a été aussi clair et tranché. Désormais ñaari camp rek moo am. Gis nga élection yi mënoon nañoo def rek tànn ñaari bulletin, Pastef ak la ca des opposition, maanaam parce que ñoom ñëpp dajaloon nañ, ñoom mënoon nañoo def benn liste mu jeex. Parce que ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi caxat caxatee alalu askan wi, yemuñu ci di dóor askan wi di tëj, yemuñu ci di exiler askan wi, yemuñu ci installer benn terreur boo xamante ne nii kuy génn sa kër sax yaa ngi xalaat ndax di nga ñibbiwaat. Xam nga dañ naan sénégalais dafa gaaw a fàtte, mais li fi xew yépp, je pense que bu presse bi jékki woon sax def rétrospection rek wala rétrospective, dinañu xam ni Sénégal bi ñu doon dund il y a de cela 7 mois, 8 mois jëm kaw ak Sénégal bi yàlla ak yàlli la. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa ñëw indi lu yees peq loo xam ne ñëpp nangu nañ ne loolu lañ nekk di doxal, mi jub, jubal, jubbanti. Réew mi nag fekk nañ ko ci anam yoo xam ne jub bi moom du problème, ndax yàlla def na ñi ñu teg ci bopp réew mi ak ñi ñu tànn ñu jub lañu. Jubal bi tamit amul problème. Fa ñu dajee coono gu métti mooy jubbanti bi ci fànn yépp nag, ndax xam ngeen ne lii chef de gouvernement bi wax ak ñi mu àndal ci affaire endettement bi ak yu ni mel, li mu ci waxul moo ëpp foofu, te ministère des finances ak yeneen ministres yi dinañu génn càmbar ko pàcc par pàcc. Bu ñu lancé référentiel bi ba pare, les ministres ku ci nekk di nga génn wax ci sa secteur pàcc par pàcc pour ngeen comprendre niveau bi ñu toll actuellement ci réew mi. Boo balaa maa dee nag ñu ne waruñu koo wax parce que dañuy tiital ñeneen ñi, mais ay kàcc ak i fen, ngeen baal ma ci kàddu gi, moo ñu dugal ci guute gi. Mooy yàgg nañ leen wax ni da ngeen di maquiller chiffres yi, wax leen nit ñi dëgg ñu bañ. Te ñun bañ ko doon wax doon joxe ay chiffres, te chiffres yi ñu mës a joxe kenn mësu kaa dindi. Waxuma laa nag léegi nag ñu sommes les détenteurs de ces chiffres là. Kon ngeen war a xam ne lépp luñ ci génne lu leer naññ la. Képp kuñ ci woo tamit pour nga leeral, xamal ne dossier bañ lay tegal moom xawma lan, waaye doo ko teg.
Parce que nag Pastef loolu la mës a wone avant muy yegsi ci pouvoir, rawatina nag tey jii mu yegsi ci pouvoir. Moo tax ngeen gis opposition bi di tëb di daal di yuuxu ak haine bi. Mooy d'abord ñi nga xam ne ñoo yoroon caxat-caxatee alal bi, waaye mooy ba pare seen yéene yépp moo nekkoon faagaagal président Ousmane Sonko. Waxuma la ba du nekk candidat, waaye xëy na ba du amati njariñ ci àdduna. Waaye tamit am lenn ci opposition bi loo xamante ne nii ñooña ñoo yemoon, donte ñi ngi woon ci opposition bi, parce que ñoom seen yéene moo nekkoon rek président Ousmane Sonko bu mu bokk ci lenn. Ndax am na si ñoom sax ñu ko seeti di commencé wax pour mu jàppale leen ci ay jamono. Haine boobu nag transmettre nañ ko ba ci yenn ci ñoo xamante ne ni tey xëy na dañ naan ay journaliste lañ, mais jàppatuma ne ay journaliste lañ, te leer na comme dem nañ ba léegi di investir ci ay liste. Xanaa léegi nag dootu leen leen défendre ci ay délit d'opinion yu ni mel. Da ngeen leen war a seppi ba mu set, parce que dañuy yàq seen der. Loolu mooy dëgg. Du ma ñëw ci li ay wax ci wàllum bulletin yi, parce que ñoom alalu askan wi ak coonoy askan wi, au contraire, buñ sañoon mbir yi day gën a tàkk ba Sénégal nekk dans le chaos total. Bu ko defee ñu ne voilà, échoué nañ. Ñoom conception boobu la ñu am ci politique. Te fépp foo xam ne jaar nañ fa, muy ministère, muy direction, def nañ fa loo xam ne balaa nga koy réparer. Dama leen di jox benn benn misaal. Dakar Dem Dikk, xam nga ñaata employé lañ fa def? 2814 CDI. Déglu leen baax li may wax. Ak 327 prestataires. Boo ko boolee mii 3122. Te moo ne bi ñu bëggee yóbbu bus yi ci Tabaski, dañoo obligé jëli ay militaires ndax chauffeur yu doyul. Est-ce que yéen a ngi dégg li may wax? Waa personnel boobu ñan la? Te ñëpp ay CDI lañ am nag toog. Ndax directeur bu ñëw yóbbu frigo indi ay nitam, directeur bu ñëw yóbbu, finalement congélo yi fees, chambre froide yi fees, lépp fees. Masse salariale 1,2 milliard par mois. Waaw, ngeen yaakaar ne ngeen te xam ngeen ne, est-ce que xam ngeen ne suñu impôts yi yooyu moom la ñuy comp di jox saa su nekk fay déficitu exploitation bi de 18 milliards, parce que service public la. Mbokk yi, Dakar Dem Dikk ci situation boobu noonu lañ ko fekk. Dette bi mu am ci ay affaire fisc ak yooyu rek, pour te dire que dafa bokk ci daanaka ñu daawul fay fisc, 95 milliards. Chiffres yi may wax yépp yu ñu consigné la teg. May invité presse bi ak journaliste yi ak sénégalais yi, lii mooy débat bi. Nañu wax li nga xam ne moo yàqu ci réew mi, te ñu wax ñun fan la ñuy jëlee alal ji ñu koy defaree. Ñu nekk ci waxtaan yooyu moo gën diversion yi ñeen ñi def, nga xam ne ay joué katu série lañu. Kon jël nañ ci nag ay mesures yu bëri nekk di wàññi, waaye ñëpp xam nañ ne doyul. Nga dem fu mel ni AIBD. AIBD, xam ngeen la mooy budget 22 milliards, waaye la mooy recette am 7 milliards. Donc 15 milliards yi fu mu koy jëlee? Maanaam day jëndee juróom di jaayee ñett. Pour ngeen comprendre, état moo koy compléter 15 milliards. Ñun bi ñu ñëwee ci lu gàtt, ciblé nañ ci ay contrat ba liggéey ko ba nekk di ko arrêté ci ay contrat yaa ma neex yoo xam ne amaluñu benn njariñ. Xam ngeen ñaata la ñu économiser réew mi ci AIBD képp laa wax? 63 milliards, 63 milliards. C'est-à-dire man li may wax yépp ci sama ministère kese la. Yeneen ministres yi, énergie, mine, autre, suñu génnee bu ñu waxee ngeen taf seen gémmiñ. C'est-à-dire fépp fuñ jaar dañ ko cannibaliser, ñoo raw cannibaliser, ñoo raw ay kaña ci tool. Kon lii mooy vrai débat bi. Ñoom lii la ñuy bañ ñu leeral ko, parce que xam na ne bu ñu jëlee assemblée bi, mais dañuy installer haute cour de la justice. Te xam naa ci liste bi sax am na ko ci gars yi ciblé na, xanaa kii mooy jiite haute cour de la justice bi, parce que am na fu mu jaaroon ak ñoom. Xool leen suñu liste yi bu baax a baax. Léegi haute cour de la justice, parce que instant yi li tax ngay gis ñenn ñi di balballu di tëb di wax, xam nañ ne mënaguñ leen a jàpp ndax seen mbubb bi ñu am. Te Macky Sall laataa muy dem daa soppi CREI yi ba mënu leen topp en ce moment ci condition yi. Pour te dire que ñoom dañoo def seeni mbir ba pare, xool naka la ñu koy maquiller encore une fois bërëc. Mais haute cour de la justice dina taxaw te ñoom ñëpp dinañu wuyu benn par benn, kenn du rëcc, ca kaw ba ca suuf.
Parce que li ñu def nii, alalu askan woowu ñoom li ñu jël, bu ñu ko delloosee ñu régler problème yëpp. Ndax malgré situation catastrophique bi ñu fi fekk, ñu ngi continuer di tenir réew mi muy dox, ndax ingéniosité équipe yi ñu yore, ñu leen di rendre, en tout cas ñu leen di féliciter, di leen encourager. Moo xam équipe bu finance la, moo xam équipe bu économie la, moo xam ministères yi ak directeurs yi, liggéeyu yaxanal bi nga xam ne ñu ngi koy def. Parce que vraiment day ñu naan nañu réduire train de vie de l'État, mais ñun bi ñu ñëwee ba léegi, on a fait que réduire le train de vie de l'État, moo ñu permettre ñuy continuer. AIBD da nga doon fekk budget voyage, mais c'est extraordinaire ce que je suis en train de vous dire. C'est-à-dire que dañ doon fo ci alalu askan wi, parce que budget voyage ci lu gàtt rek ñu def lu mat 80 millions ñun même période, c'est-à-dire premier semestre 80 millions ci voyage AIBD, maanaam 1er janvier ba 31 mars. Ñun avril ba août, comparé à ñoom, économiser nañ ñun 55 milliards millions, astafurlah. Kon pour vous dire que ci dynamique bi ñu nekk noonu lañ ko defee ci téléphone bi. Ils étaient à 19 millions par mois, ñu réduire ci 10 millions déjà, te ça va continuer. Encore une fois, c'est ça les vrais débats. Ñoom loolu la ñuy bañ, moo tax yii ñuy déposer ay recours yeeg yooyu yëpp diversion la. Te ma wax leen, am na si ñoom ñoo xam ne gëm naa ne bëgguñoo dem élection de. Ñun duñu xalaatuñoo def recours, parce que dañoo bëgg ñoom ñëpp ñu boole leen. Mbër muy nu mu ko doon waxee, ah seen ba nee na way juróom da leen daan boole bañ mat 10 mu làpp leen. Dañ leen bëgg a boole ñoom ba ñu dajaloo, ñi moom Dakar ak ñi doon wax ñooy chef de l'opposition ak ñëpp, ñi nga xam ne ñoom ñoo wax ñooy borom Fuuta, tey ñu ñëw dàqatu ci liste nationale yi, ñëpp la ñu boole duma. Dañuy bëre par force. Ñi doon forcer seen bopp waajal seen i sac pour dugg kaso sax, dañ ne leen da ngeen di bëre ba pare. Non, dañ mënul ñàkk, parce que mbir mi dina neex de. Léegi nag ñoom seen problème mooy fan la ñuy campagne ak ban xaalis la ñuy campagne. Fan la ñuy dugg ñoom lu ñu am ci sécurité lañ ko nar a def. Fan la ñuy dugg di campagne, di ñëw di tànqal nit ñi ak naan la ñuy jaay xaalis? Xalaatuñu ko. Surveiller leen bu baax de, parce que bugguñ dem élection. Yii ñuy def nii yëpp loolu la. Kii wax na ko, mais feuille A4 bi ñu ne la nañ ko def A6, nga xam ne bii dañ koy xaaj 4, def ci photo bi, def ci logo yeeg yooyu. Xanaa voté du voté rek, waroon nañ ko sax mën a def bulletin unique. Ñenn ñi ne non, du ci dal, suñu yoon nekk suñu. Am na ñoo xam ne joxuñ justificatif de, dañ ne suñu yoon nekku ci, maanaam débrouillez-vous pour trouver 7 8 milliards de plus. Ñeneen ñi ne non, dañ ciy def photo te ñun suñu tête de liste yi xamuñu leen. Waaye ñoom ñan la?